Jaajëfal nañ leen yéen waa internet Keur Massar TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura ak mujj bu rafet, di ko ñaanal bépp doomu aadama. Ñoo ngi ñëwaat tey di waxtaan ak yéen suñu chronique de la semaine. Chronique bu tey bi nag ñoo ngi siy waxtaan première partie bi si wàllum loi sur l'homosexualité, parce que ñu bëri ñoo ngi jiixi jaaxa wala loi bi voté nañ ko wala voté wuñ ko. Lu ci munti am yépp ne nañ ko leeral fii nii. Di leen wax ni loi boobu noonu Macky Sall am na lu mu ci waxtaan ci kàllaamay pulaar, ne nañ ko indil ngeen déglu ko, ngeen jàngat ci tamit, ngeen xool bu baax ci li mu doon wax boobu ak tey nu mu mel. Di leen bàyyi ngeen déglu.
Kadi eɓe nganndi wona bonnude l'islam leydi ndi, bonnude fayda leydi ndi, wawa rewde e Macky Sall. Ɗum wawa wonde. Sabu min komi gonɗinɗo ko Allah rokki kam laamu ngu. Wona tubakoɓe, wona woɗɓe, wona goɗɗo. Ko Allah rokki kam, jiiɗo no ɗum yaari ni fof, mi anndi ko golle Allah. Ɗum noon min mi dañata ɗum ɗon, mboɗo ara, mboɗo sortoyo walla mboɗo sornoyo e woɓɓe. Nde mawɗo leydi Amérique ari leydi mumen no waɗi ɗen geɗe, mbimomi ko tant que min mboɗo ardi leydi ndi Sénégal ɗum watta ɗo. Annda noon somi ardaki. Tant que mboɗo e hoore leydi ndi, hay gooto dillinta loi biyowo ne adda carɗi kesi ba tottoji droit e ko annda ko bone mo haaltaake o. Wawa wonde. Tuuma noon neɗɗo ne waawi ɗum waɗde, kono ko waɗi solo ko, so yimɓe ndaari, darti, ngannda ko haala tan jahoowo. Neɗɗo noon so ne ƴeewa, ne foti ardinde heen kadi jikku. Kono yiɗde tan, yo mi dañ, yo mi bonnu, yo mi haal ko mbelaami. Eɗen njogii sukaaɓe, eɗen poti neede ɓe e diine, neede ɓe e goonga. Ko ɗum woni ko muusi kam heen ko, wonaa haala maɓɓe, parce que haaluuji maɓɓe alaa solo. Eyi, alaa solo. Wiide kadi l'islam o, so ko ɓe mbinndi ko wonno waɗata e l'islam, ɗum fof ko kecce. Kecce. Sabu mboɗo waawi ɗum haalde ɗo galle Mamen Seydou Nourou Aliou Diine. Moni fof ne anndi no wuurde Sénégal fof. Te ko ɓe mbaɗi ko ɗum hannde wona e Sénégal haa jooni ɗum rokki en jam.
Waaw, yéen a ko déggandoo. Dégg ngeen kàddu Macky Sall yi, mu ngi ko wax si pulaar. Dañu am benn pàcc boo xamante ne dinañ koy indi ñu leeral leen ci. Parce que Macky Sall mu ngi expliqué fii nii, nee na wàllu góor jigéen bi du moom moo koy daganal. Te tant que mu ngi doon ngu président Sénégal, loolu kenn du ko daganal fii nii, tant que mu ngi fi. Te loolu mu waxoon ak léegi moom wute na. Gis ngeen lépp nu mu fa demee. Gis ngeen dernier discours Macky Sall, nu Macky Sall solo. Gis ngeen lu nekk si yére mi, marque boobu si nekk, yéen ñëpp xam ngeen. Waaw, ñu gën leen ci leeral rek. Wax na tamit ci diggante ak Obama, ba Obama ñëwee fii nii pour bëgg ñu daganal lool, mu ne ko loolu du fi amee. Te ñoom du ñu wax sax loolu du fi amee, mais dañoo ne ñoom pareeguñu pour valider loolu. Pareeguñu ñoom pour valider loolu. Kon ñoom kañ la ñuy pare pour valider loolu? Te ñoo ngi jot ay information ci conseil des ministres bu ñu defoon ne loolu daganal nañ ko, parce que ku dem bay dugal ay article ak lii nii di si def genre, kon donc loolu war nañ toogaat di xoolaat bu baax ñun suñu réew mi fan la war a dem. Kenn xamul nag exactement wax yi mu wax fii nii en pulaar ak lii mu def nii léegi wute na trop, wute na trop. Parce que ku dem ba toog nii nguur Yàlla moo koy joxe, kon donc moom il est conscient, kon xam na ni nguur Yàlla moo koy joxe. Comme li ma leen waxoon ci vidéo passé, nit dina dof te ndofam du feeñ, mais day fekk ni boobu mu ngi ci nguur, day fekk ni dafa yor alal. Mais bu loolu yëpp jeexee non, boobu la ñu xam ne kii wérul, kii nekku fi, kii du waaji. Bëri na fii Sénégal, bëri na fi. Nee na moom wekkuwul ci kenn, du ci européen yi, du ci kenn. Li mu doon président ni Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def, loolu ñëpp xam nañ ko. Lu fi waay munti def, lu fi waay munti nekk tamit Yàlla moo ko def. Lu waay munti am tamit Yàlla moo ko may, mais da koy jaarale si ay loxoy doomu aadama, si ay loxoy doomu aadama la koy jaarale. Waaw, donc Macky Sall moom war na xam loolu noonu. Kon wax yi mu doon wax foofu ak yi muy wax fii moom wute na, wute na trop, wute na trop. Waaw, parce que Sénégal fu mu toll nii doy na waar trop, doy na waar. Parce que lii fu mu jëm nii day ëppi loxo, dina ëppi loxo trop. Wàllum góor jigéen nar kaa daganal fii Sénégal ak dëkk bi nu mu mel fii ak mag ñu fi tëdd ak mag ñi lu ñu bàyyi fii. Moom ba ci kàddoom sax wax na ko, wax na fi Cheikh Omar Foutiyou Tall, moom moo ko wax.
Donc kon xam na ni moom am na ñu fi nekk. Comme kàddu yi mu waxoon, waroon na ko sàmm téye ko ba léegi, waroon na ko sàmm téye ko ba léegi. Waaw, parce que même si kàddoom muy wax ni loolu validé ko fii. Kon donc ñun fii dañoo war a yar suñuy doom, jeunesse bi dañ leen a war a yar. Donc moom il est conscient ba muy wax loolu, mais léegi dañoo gis loolu yëpp dafa naax saay, loolu yëpp amatul. Kon donc doo ma ne ak jëfin bu muy jëf léegi bi, ay yenn loi yu muy jël, yenn décret yu muy def, contrat yu muy signé, kon noonu lañ mën a yaree suñuy jeunesse ñun, noonu lañ mën a yaree suñuy doom. Non, loolu ça ne passera pas. Donc ñun jeunesse bi, ñun ñoo war a jóg xam ne lii ça ne passera pas, nañ ci teg suñu tànk, ñu ne lii du dem, parce que jeunesse bi ñun la, ëllëgu Sénégal ñun la, ñun ñoo ko mën a defar ba suñuy doom bu ñëwee xam ne ñun def nañ fi dara, ñun ñoo ko war a defar. Ñu ñëwaat ci beneen point di waxtaan ak yéen, mooy si wàllu manifestation yi yu amoon Fuuta, précisément Ourossogui. Gis ngeen ni ñu fa demee, gis ngeen li fa am yëpp. Nit moom neex na nga nekk si dëkk, waaw, Yàlla defal la ci dara, nga am ba dem ba toll fenn foo toll, nga ñëwaat sa dëkk, nga ne da ngay defar sa dëkk dara. Loolu moom kenn du ko bañal kenn, kenn du ko bañal kenn. Mais tamit looy def tamit na am lu tax nga koy def. Mais dañoo nekk si période Covid lañ nekk, période Covid lañ nekk. Donc ay woote meeting, ay woote rassemblement ci période Covid, non, loolu moom lu président moo ko waroon def, du ay Farba Ngom ñoom ñoo ko waroon def ay meeting APR. Loolu xaar ñu leen woon ci côté boobu noonu, waruñu ko woon def. Avec ça waa dëkk bi am na jeunes yi génn di wax, ñu dégtal leen kàddu soxna si si pulaar, buñ paree ñu firi leen.
Jiiɗa e oɗo manifestation baɗɗo hannde Fouta? Fouta nde ɗo e Fouta hannde, est-ce que seerti?
Weltare min jii hen, saabu min kolli minen wona en 400, 2000, 1000 joƴƴinani min e Fouta. Joƴƴini min Fouta o Fouta feew. Sukaɓe amen dañata ligguey, sukaɓe amen so gaari janggo mbiya ɓeɗo politicien to wonno, wiye koɓe ligguiɓe ɗum. Kono duuɓi 4 e min ɓafa. Guila tali oɗo ɓami ɓafa. Joni ha natti hay koyɗe cangtama. Oɗo Ila Touba o fuɗɗi dono, on ko lebbi 3 waɗi. Oɗo duuɓi 4 wonɗo ɓofa. Joni mi hay koyɗe min natti yiide. Haydara min ngala. Wona oto mbalis, Wourossogui maire ala oto, min ngala oto mbalis. Min ngala manque douche haydara. Ɓeɗo yaaɓe Matam hande so garti manda fof to ko kandaɓe jahata. Min ngala ndiyam, forage amen ndiyam, hay ndiyam ɓe kuppi. Poste uji joyyi, min ngala ndiyam.
Vraiment.
E hôpital o, hay goto yiiɗa ñawde hande wiye yo hôpital Wourossogui.
Te aɓe mbaɗi mobilisé 70 millions.
Sa yoɓani 400, woodi mo muñƴa, a dañata safrade. A dañata yiide docteur. Kala mo jokkodirani e politicien safrata ko hôpital Wourossogui. Dispensaire en guddi. Dispensaire kam ala, hay lekki woori ala dispensaire.
C'est ça.
Mbiyano ko duuɓi 5 kala jaaɗo e lewru ha heeɓi duuɓi 5 cukalel sa ari wota yoɓ ticket, wota sood sirop. Fo joni iwi kala nde garɗa mbindantuma kayit mbiya ya pharmacie jaaɗa. On ko kañum liggini hoore mum. Min tampi dal, min lorli, min maayi. Minen joƴƴinnomo. O weddima min. Minen ne min ƴeewa metta men nde so bawɗo safrande min safrande.
C'est ça.
Yoni.
Kàddu soxna si. Macha Allah. Soxna si lu muy bëgg a wax foofu noonu, nee na moom kontaan na trop ci manifestation yi, parce que c'est normal, parce que ak période Covid bii nii ñuy ñëw di def ay meeting ak seen dëkk fu mu toll nii, seen taliba ngoog moom ak Ila Touba ñoo commencé ndoo, te mu ngi ni Ila Touba pare na même 3 mois, ñoom seen taliba ngi noonu 4 ans ba léegi jeexul. Nee na ñoom du ay 2000 francs wala 5000 francs moo leen di téye mooy tax ñu toog fii nii. Ñoom dañoo pare pour defar seen dëkk, pour développer seen dëkk, pour ëllëg seen i doom. Nee na amul dara lu fi nekk, amul dara dara loo xam ne mu ngi fi. Hôpital bi fële boo demee dara nekku fa, seen dispensaire yi amul dara. Boobu dañ doon wax xale yi 1 an ba 5 ans du ñu fay ticket, mais dañuy fay. Amul benn garab boo xam ne dispensaire bi am na ko, amul dara, dara lañu amul ñoom. Nee na ñoom dañoo doyal ci Macky Sall, doyal nañ, ñoom pare nañ ci, ñoom doyal nañ ci Macky Sall. Nan dem keneen ñëw toog, ku mën toog, ñoom doyal nañ ci. Kon donc ñun buñ demee ba ñooñu dem bay xeex, kon donc ñun war nañ conscient, war nañu conscient, ñu xam ne nag kon c'est l'heure ñun jeunesse bi ñu toog, ñu xam lu ñu bëgg, ñu xam lu ñu bëgg, parce que ñun la ñu mën a defar suñu réew. Macky Sall dara bu ko doon arrivé fii wala dara bu doon ni Sénégal fi, dana naan muut daw dem fekki papa Macron. Kon donc ñun ñoo mën a defar suñu dëkk, ñun ñi, ñun ñoo mën a defar suñu dëkk. Jeunesse bi moo war a jóg ñu defar suñu dëkk ñun, parce que suñu dëkk lañ am, ñu defar suñu dëkk. Kenn du jóg fële ne nañu koy defaral. Loolu lañ fi wane président Tanzanie bi, 5 ans génnul dëkkam, demul fenn, abul kenn, demul fenn, demul Angleterre, demul fenn. Mais moo ngi ni gis ngeen lu mu réalisé dëkkam. Xanaa dëkk leen quelques photos ngeen gis, gis ngeen lu mu def dëkkam. Donc ñun nañu conscient nag, ñu mën a jóg, ñu mën a liggéey suñu dëkk. Moom ñaata at la fi def ba léegi dara changé, affaire day gën a pur. Donc nañ ñu jóg ñun ñu defar suñu dëkk.
Ñun jeunesse bi nañ jug defar suñu dëkk, ñu xool ku ñu doy ñu teg ko fii. Troisième mandat moom xam naa du ko wax, du ko lii nii sax. Xaaral ñëw dégtal leen ay kàddoom yi mu doon wax si wàllum troisième mandat bi, ci wàllum manifestation yi amoon 2011, 2012, ay 23 juin. Ngeen déglu ko, lépp si pulaar la ko waxee. Tey dañoo toog fii pour dégtal leen, parce que ñoom lu ñuy wax fii ak lu ñuy wax fële du doon benn. Lu ñuy wax fii ak lu ñuy wax fële, lu ñuy wax Dakar ak lu ñuy wax Fouta ak feneen du doon benn. Kon ñu bàyyi la ngeen déglu.
Duuɓi ɓennuɗi ɗi, hade men yaade élection mo Allah rokki kam ardaade leydi ndi, oɗon nganndi ko heewi kewino ɗo e charte o no firtirano. Yimɓe ɓe njaɓaano, dañaano konngol gootol e dow mawɗo leydi. Hannde koko resnda, neɗɗo noon so resndaama jeeya. Ko ndesndoɗaa jiidaa e ko njeyɗaa. Nde wonnoo laamu noon, so neɗɗo wondaani heen nde nuunɗal walla hulde Allah, so a reenaaki tan, cikkataa ko geɗe ma, mbaɗtaa ɗum jawdi ma. Ɗum noon so naati e leydi tan bone waɗi. Bonni leyɗeele keewɗe. Bonni leyɗeele keewɗe e Afrique. Ɗum woni nde hare nde waɗi, on temps hay Podor yimɓe cankima ɗoon. Dakar ɗo yimɓe cankima heen. Pourtant, neɗɗo no waawi wonde candidat troisième mandat, wala o ala droit mum. Ɗum noon so waɗi e leydi, sen palaaki ɗum, so a reenaaki gongol, ko kewata ko moƴƴata. Ñaaginoomi Allah subhanahu wa taala, so resndi kam leydi ndi, mboɗo yiɗi addude réforme e ɗen ɗon geɗe, mbele ɗum waasa waɗde hankadi e Sénégal. Kala garoowo annda waawa ɓurde duuɓi 10 e hoore leydi ndi. 10 ɗino ko joyi e joyi, joyi gadani ɗi, so a waɗi, so feewi, so yimɓe koolimaama, ndokkuma mandat ɗiɗaɓo. So a gayni, hay so tawi aan ɓuri waawde liggaade, hankadi aan kam a sertat e leydi ndi, leydi ndi ne jokka haaju mum. Ɗum so a yii ne waɗee, ko añetee ko neɗɗo watta geɗe mum ko yimɓe fof ndenndi. Jawdi leydi, sutura leydi, walla njaha haa mbiya aɗa ronondira leydi. Mi wii ñandan minen ko min homme politique en. Kala mo njiiɗa hannde président, janngo ma wi o ko ancien président, ministre o ko ancien ministre, député o ko ancien, omo ni o wi ko ancien député. Sabu ko ɗum woni ko min keɓi. Ko wonata ancien tan koko mon ko, ko Allah rokki on. Ancien marabout kam neɗɗo meeɗa ɗum nande walla ancien kalifa. Añde noon neɗɗo leydi, président yaha haa sikka kañum hankadi kañum jeyi. Ɗum tawi min mbi yo fonde, yo fonde. Ngannda ka palais o ko luwas tan. Palais o hay gooto hoɗani toon de. A ari ngannda ni a jeyaaka ɗon, sabu ko gendarme ɓe nguddata cuuɗi, cokata. Galle ma kay, ma jogoɗa caabi ma kam.
Yéen a ngi dégg lu muy wax foofu. Mu ngi ñëw di expliquer wàllum troisième mandat, mandat ba mandat am jeex wala bëgg forcer pour troisième mandat. Gis ngeen ko moom. Donc ñun nañu conscient jóg ñu xam. Gis ngeen lu ñu demee du ñuy wax pour yàq homme politique yi, naan kii forcé wala nangam. Sénégal leneen la ñu war a xam balaa maa ñëwaat si thème bi. Laye Wade dañ ko amel ak. Kon Sénégal yëpp war nañ toog ñu baalu Laye Wade, parce que yenn àq yi rek yu ñu am, tant que baaluñ ko non Sénégal pour mu avancer benn côté bi day métti. Kon donc ñu war a baalu àq si bopp ñoo bëri, ñu ñu tooñ si bopp ñoo bëri, surtout ñi nekk si nguur gi, surtout ñuy nekk si nguur gi. Nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ ci bàyyi xel bu baax, lu ñu amel àq si bopp ñoo bëri. Moom mu ngi toog naan palais kenn moomu ko, palais du kenn, du benn président bu yor caabi bi. Mu ngi koy wax si waxam si fin bi noonu, ñu ngi koy dégg. Palais kenn moomu, kenn yorul caabi bi. Kon donc moom xam na loolu, xam ne fii ku fi toog Yàlla moo la fi toog loo. Ku sa heure jot nag boo waree dem da ngay dem, mais bu sa heure jotee tamit nga war a dem di forcer ne da ngay toog, nit ñi bëggatuñu. Yow moom wax na ko, bu nit ñi bëggatul, kon yow nga xam ne nit ñi bëggatuñu nga ne mu dem sa yoon si fair play, nit ñi mën a xam, nit ñi xool ku leen dey ñu teg ko fi. Mais yow nga ne da ngay forcer. Élection 2019 gis nañ lépp nu mu fa demee, lépp lañ sàcc. Donc ñu bëgg daw si conscience nit ñi di bëgg nax nit ñi wala nangam. Donc ñun ñoo war a conscient, ñu xam ñun ñoo war a conscient, ñun si boppam ñoo war a conscient, parce que moom si jëm boppam waxam yi yéen a ngi koy dégg, VAR la, instant VAR la ñuy def. Donc loolu la ñu indiloon si seen jàngat si chronique yu tay bi. Dinañ wax ngeen bàyyi ci xel. Ñun jeunesse bi nañ jóg ñu xeexal suñu bopp, nañu jóg taxawal suñu Sénégal, nañu jóg defar suñu Sénégal. Kenn du jóge feneen duñ defaral. Yor nañ suñuy ressources fii, dañ sukkandiku si loolu ñu defar suñu Sénégal. Ñeneen ñu fi ñëw yëpp di yóbbu, gis nga ne seen dëkk nu mel, si ñun la ñuy jëlee di yóbbu. Monument de la Renaissance du dara moo tax ñu defar ko, parce que renaissance africaine fii la mën a jaare, Sénégal fii, fii Sénégal fii la mën a jaare pour mën a dem.
Donc drapeau bi ñun ñoo ko yor, ñun jeunesse Sénégal. Kon donc nañ jóg. Bu ñu jógee, beneen jeunesse gis Sénégal noonu, ñoom dinañ jóg, parce que lépp suñu loxo la mën a jaare. Di leen jaajëfal, di leen wax ni kàddu yi moom bu rafetee rek nañ xam ne si suñu borom la, lu si mënti ñaaw rek nañ xam ne ñun la, te nit kese rek. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ba beneen chronique incha Allah.